Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñooy koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di bekki ni ngeen di toppe jotaay bi, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi. Ñoo ngi nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi. Suñu bindu Almisbaax fajari dimaas yi daan nañ ci waxtaane lu jëm ci wàllu ñaan ak yi nga xam ne moo ci aju. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunuy ñaan yépp, ñaan ko itam mu defal ñu tawféex te yokk sutura, def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ñu wër. Ñoo ngi nuyu soppe yeeg am di jàmm yépp. Mu mel ne dañ doon bëgg a waxtaane lu jëm ci laa ilaha illallah. Xam ngeen ne baat boobu liñ koy dégg bari na lool, te it muy baat bi nga xam ne moo gën ci baat yi génne ci aw làmmiñ, mooy baat bi nga xam ne moo gën a rëy ci kàddu. Amut genn kàddu goo xam ne féete na ko kaw, muy laa ilaha illallah. Loolu li muy tekki mooy amut ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla, maanaam yàlla rek mooy yàlla. Koo xam ne wala loo xam ne dañ koo jàppee lu ñuy jaamu te du yàlla, loolee ñuy jaamu du dëgg, ak neen la. Moom yàlla nag moom mooy kenn ki nga xam ne moom dongu moo yeyoo ak jaamu, moo yeyoo ak wéetal. Bi anna allaha huwa alxaq wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa albaatil. Waaw, borom bi subhaanahu wa taala nee na ñu xam ne moom mooy dëgg, moom rekk mooy yàlla, moom rekk mooy dëgg. Leneen lu dul moom, ku ko bëgg a jël jàppe ko yàlla, la nga jàpp ay neen dong la. Fala tad'u ma allahi ilahan axara. Waaw, bu leen wut mukk jeneen yàlla, bu leen wutal yàlla, bu leen wutal yàlla wujj. Laa ilaha illallah. Xam nga léeg-léeg nit ñi ne jox ma ab dog, wala usaas baaxe ma turu yàlla, wala usaas wax ma chek, maanaam sekkare xasbunallahu wa nihmal wakil, wala sekkare istixfaar, wala turu yàlla moom wenn tur gën a tutarëy laa ilaha illallah, ndax lim ëmb dafa bari, ndax lim ëmb dafa bari. Donte jël ko ci àngalu turu yàlla naan la wirdu ko nangam yoon taxumaa jóg, waaye waxtaane ngëneel yi ci nekk rek moo ñu tax a jóg tey.
Laa ilaha illallah day kàddu goo xam ne dafa làmboo yu bari, ndax li ngay njëkk a def mooy dàq lépp lépp lu mu man di doon lu dul yàlla, danga koy dàq. Waaye boo noppee nga saxal nag yàlla ca màggaayam akuk rëyaayam, waaye saxal ne moom dong mooy yàlla. Moo tax ci suratu Muhammad borom bi day wax naan faalam annahu laa ilaha illa allah. Waaw, maanaam xamal ne yàlla moom dong mooy yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk, waaye ba muy wax ponk bi njëkk ci lislaam mooy seede ne yàlla mooy yàlla, shahaadatu an laa ilaha illa allah, nga xam ne looloo lay dugal ci diine ji, wa anna muhammadan rasulullah. Moom la oustaz Lamine Sarr professeur di wax naan diine ji ay waxala ciy dugal, waaye ay jëfala ciy bàyyi. Maanaam faw baati seede yi nit ku tudd ko ci làmmiñam, fas ko ci ab xolam, jëf ji door a tàmbali nag. Ñu naan la julli, natt asaka, aj màkka, woor weeru koor, nangam nangam. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan yaa ayuha nnaasu xuulu laa ilaha illa allah tuflixoo. Yéen nit ñi wax leen laa ilaha illa allah rek texe. Lislaam yàgg na fi lool te julli wuñ, wóoruñu, waaye lenn rek lañ daan sant nit, mooy mu ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Nga xam ne bu ko waxee rek bokk na, mi ngi ci biir. Su faatoo bokk ci ñi nga xamante ne way texe ña lañ. Waaw, bu faatoo bokk ci ñi nga xam ne way texe ña lañ. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ay bokkaalekat lañ, ñoom wax laa ilaha illallah dee moo leen ko gënal, dee moo leen ko gënal. Nga xam ne kuréy mënu koo wax, ku nar a texee di mënu koo wax. Innahum kaanu ida xiila lahum laa ilaha illa allah yastakbiruun. Waaw, borom bi nee na gaa yooyu ñooy ñi nga xam ne boo leen waxee wax leen laa ilaha illallah, wala nga wax leen ne leen yàlla dong nga yàlla, nee na rëy rëy loo leen di jàpp. Waaw, dañuy rëy rëylu, ngand ngandlu mooy tax duñ wax mukk ne yàlla dong mooy yàlla, laa ilaha illallah duñ ko wax, duñ ko gëm, duñ ko wax, duñ ko gëm. Ñi nga xam ne dañ fee bàyyi yàlla tey bokkaale, borom bi nee na ñooñu la ngeen may bokkaaleel, bu ngeen ko woowee du leen wuyu, du leen wuyu. Gannaaw du leen wuyu nag, na ngeen xam ne faalamu annama unzila bi ilmillah wa an laa ilaha illa huwa fa hal antum muslimun. Waaw, kon nag xam leen ne yàlla ci boppam mooy yàlla. Waaw, huwa alxayu, huwa alxayu laa ilaha illa huwa fad'uuhu muxlisiina lahu diin alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, nee na moom alxayu mooy aji dund ji, moom borom bi. Alxayu mooy dund goo xam ne amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Dund goo xam ne amut fu mu tàmbalee, dund goo xam ne amut fu mu yem. Moom borom bi moom rekk mooy yàlla. Nee na nañ ko jaamu, nañ ko jaamu, fad'uuhu, nañ ko jaamu, wala nañ ko ñaan, man nga ko dégg, waaye mooy nañ ko jaamu muxlisiina lahu diin, te sellalal ko diine gi, mooy te sellalal jaamu gi, def ko te moom dong mu tax nag. Waaw, am na fu mu naan allahu laa ilaha illa huwa lahul asmaul xusna. Waaw, borom bi subxanahu wa taala nee na moom dong mooy yàlla, nee na mooy borom tur yu rafet yi. Waaw, mooy ñaan leen ma, yàlla nee na maa moom tur yu rafet yi, woo leen ma ci sama tur yu neex yu rafet yi. Waaw, moo tax mu waxoon yonent yàlla Muusa moom suñ borom ne ko inna nii ana allahu laa ilaha illa ana faabudni. Waaw, Muusa man maa yàlla. Moo tax Muusa dégg na lu fees dell ay nopp, su mil sa dàll yi, maa yàlla, maa yàlla, inna nii ana allah laa ilaha illa ana. Waaw, bu dara réyati ci sa kanam ba nga jàppe ko yàlla, mana faabudni, déggal ma, déggal ma. Beneen yoon ci suuratu Namli ba muy présenté boppam nee na allahu laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Nga xam ne saar woowee da cey nettali lu bari lu jëm ci nguuruk yonent yàlla Suleymaan ga, waaye nee na moom mooy yàlla, waaye laa ilaha illa huwa. Gis nga day am fu bari foo xam ne illa allah lay wax, léeg-léeg mu ne illa huwa. Waaw, ku dut moom du yàlla, moom mooy borom nguur gu màgg gi, mooy borom nguur gu rëy gi. Innama ilahukum allahu alladi laa ilaha illa huwa.
Waaw, li fi nekk kay mooy yàlla moom yi, seen yàlla moom yi mooy yàlla mi nga xam ne kudut moom du yàlla, kudut moom du yàlla. Dhalikumullahu rabbukum xaaliqu kulli shay, mooy ki nga xam ne moo bind lépp, moo bind lépp subhanahu wa taala. Alayhi salaatu wasalaam wax ne dañ ñoo digal, dañ maa digal ma xeex ak nit ñi bañ wax laa ilaha illallah. Maanaam lool rek la, leen rek mooy ki nga jàkkaar lool moom li la tee bokk ak moom programme mooy mu nangoo wax laa ilaha illallah. Waaye fa in qaaluha faqad asamu minni dimaahum wa amwaalahum illa bi xaqiha. Buñ xasee wax laa ilaha illallah, seen deret ak seen alal lépp ñoŋ na, lépp ñoŋ na. Ab jullit moom bu xasee wax laa ilaha, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna muhammad rasulullah, ñàkk a bokk ak moom tariixa teewut ab jullit la, ñàkk a bokk ak moom daayira teewut ab jullit la, wuute nu ngeen di jullee ci aw déggin teewut ab jullit la, wuute bis yu ngeen woor teewut ab jullit la, wuute bis yu ngeen wori teewut ab jullit la, ñàkk nuroo couleur yére bu ngeen di sol teewut ab jullit la. Sa mbokkum jullita, ndax yéena bokk laa ilaha illallah. Moo tax sëriñ boo waxoon ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Waaw, ku ngeen gis gimiñam mu cay tudd laa ilaha illallah, kookee bu leen ko jàppee tib noon, bu leen ko jàppee tib noon. Borom bi subhaanahu wa taala moo njëkk a seede màggaayam bi, shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa. Waaw, yàlla ci boppam seede na ne moom mooy yàlla. Wal malaikatu, malaika yi seede nañ ko. Wa ulul ilmi qaiman bil qisti laa ilaha illa huwa al aziz al hakim. Waaw, subhaanahu wa taala, aji màgg jooju mooy yàlla nga xam ne ci loolu la mas di yónni yonent yi. Yonent yi mu yónni woon yépp lenn rek la leen santoon, mooy ñu woo nit ñi ci wéetal yàlla. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabuduun. Est-ce que borom bi subhaanahu wa taala nee na yonent yàlla Muhammad, yónniwuma ab yonent la la jiitu, yonent boo mas a yónni ci yonent yàlla jiitu, lii laa leen wax, lii laa leen wax, wax naa leen ne leen man maay yàlla. Waaw, man mi dong maay yàlla, amul jenn yàlla judut man, déggal leen ma, déggal leen ma. Waaw, yunazzilu almalaikatu birruuxi min amrihi ala man yashaau min ibadihi an anziru annahu laa ilaha illa ana fattaquun. Waaw, loolu laa yónni malaaka yi, loolu laa wax yonent yi, loolu laa wax it nañ ko wax jaam ñi. Moo tax yonent yàlla Yunus bam nekkee ca jafe-jafe ya, nekk ca njàqare la, nekk ca biirub jën wa, ca lëndëm lëndëmi géej ga, lam ñaan boroomam ba muy wax mooy fanaadaa fii zulumaati. Waaw, ma ngi ca lëndëm lëndëm ya, ca jafe-jafe ya, waaw, ca tartar ya. Waaye lam wax mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Waaw, yàlla yow dongu yaay yàlla, sell te ñeel na la, sori nga lépp luñ lay taqal. Ñi naan la dangaa am doom, sori nga ko. Ñi naan la dangaa am jabar, sori nga ko. Ñi naan la dangaa sosu, sori nga ko. Boo demee Sénégal, ñi naan yàlla léegi xale bu góor la, sori nga ko. Ñi naan la maam yàlla, ndax yaakaar ne yàgg fee tax nga war a doon seen maam, sori nga ay diggante maam ak sët. Waaw, ñi naan yàlla léegi ji day defante, sori nga loolu. Kudut yow du yàlla, sell te ñeel na la. Man nag ab tooñkat la. Waaw, moo tax li ma dal dal ma. Mbokki jullit yi, mbokk yi bàyyi xel almisbaax, kàddu gi nga xam ne mooy kàddu laa ilaha illallah, dafa mel ne mooy kàddu gi nga xam ne mooy kàddu borom bi subhaanahu wa taala, mooy kàddu borom bi subhaanahu wa taala, al kalima al ulya. Waaw, mooy kàddu gi nga xam ne mooy kàddu gu kawe gi, mooy kàddu gu yëkkatiku gi, mooy kàddu gi nga xam ne kàddu féetewu ko kaw. Wa kalimatullahi hiyal ulya, loolu la borom bi wax ca suratu Tawba. Kàddu gi nga xam ne mooy kàddu laa ilaha illallah mooy mathalul a'la.
Mooy masalul aala, ndax borom bi subhaanahu wa taala ci boppam mooy exemple bu kawe bi, dara dootu ko féete kaw. Walillahi al masalul aala, dara mësu koo féete kaw te dara du ko féete kaw ba àdduna di tukki, moom borom bi subhaanahu wa taala. Kàddu gi nga xam ne mooy kàddu laa ilaha illallah mooy woote dëgg bi, mooy woote dëgg bi. Lahu da'watul xaq, mooy woote bi nga xam ne mooy woote dëgg. Kàddu gi nga xam ne mooy kàddu laa ilaha illallah mooy xéewali yàlla yu feeñ yi, mooy xéewali yàlla yu biire yi. Waaw, xéewali yàlla yi nga xam ne nimatullahi zaira wal baatina. Waaw, mooy xéewal yi nga xam ne xéewal yu feeñ la, mooy xéewal yu nëbbu yi. Wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa baatina, ca suratu Luqmaan. Kàddu gi nga xam ne mooy kàddu laa ilaha illallah mooy kóllëre gu dëgër gi, mooy kóllëre gi nga xam ne ku ci xas ba ngoy ngoy nga ci kóllëre gu mag gi nga xam ne moom la jaam bi di jàpp digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Illa man ittaxada inda arrahmani ahda. Kàddu gi nga xam ne mooy kàddu laa ilaha illallah mooy addiinul xaalis, mooy addiinu alxaalis, mooy diine ji nga xam ne mooy diine ju sell ji, mooy diine ji nga xam ne mooy diine ju dëgër ji, mooy diine ji nga xam ne mooy diine ju wóor ji. Borom bi ne ala lillahi diinul xaalis, ala lillahi addiinul xaalis, wa hiya al waasilu, mooy aji jokkale ji, waaw, mooy aji jub ji. Wallahu diinu waasiba, mooy kàddu gi nga xam ne maanaam ñun ñëpp ñoo ci yemoo, ñun ñëpp ñoo ci yemoo. Moo taxoon alquran di wax naan yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Yéen ñi nga xam ne yéen lañ joxoon téere yi, maa ngi leen di woo ci wax joo xam ne ñoo ko bokk, maa ngi leen di woo ci kàddu goo xam ne genn kàddu képp la goo xam ne ñoo ci yem. Waaw, mooy allaa na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'a, mooy ñu bañ a jaamu ku dul yàlla, yàlla dongu ñu wéetal ko def ko mu yàlla, bañ koo bokkaaleeg dara. Wala yattaxida baaduna baadan arbaban min dunillah, ñu bañ a jàppante ay yàlla. Waaw, kenn ku nekk wut dara samp ko ne mooy yàlla, bàyyi fi yàlla, déedéet, nañ loolu nañ ko woon ginnaaw. Loolu nag mooy laa ilaha illallah rek. Allah na'buda illallah mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika la, mooy wala nushrika bihi shay'a, bañ ko bokkaaleeg dara. Wala yattaxida baaduna baadan arbaban min dunillah. Kaddu gi nga xam ne mooy kaddu laa ilaha illallah mooy kaddu maandute, mooy kaddu maandute. Te borom bi dañoo digal maandu. Inna allaha ya'muru bil adli wal ihsaan. Kaddu gi nga xam ne mooy kaddu laa ilaha illallah mooy kaddu ak yamoo, équilibré. Qul amara rabbi bil qist. Waaw, kaddu gi nga xam ne mooy kaddu laa ilaha illallah mooy kaddu rafetal, mooy kaddu rafetal. Wa sadaqa bil xusna. Waaw, kaddu gi mooy kaddu rafetal. Wa kazzaba bil xusna. Xoolal loolu yëpp daa ñëw ci alquran. Wa sadaqa bil xusna wa kazzaba bil xusna lillazina axsanu al xusna, lillazina axsanu al xusna. Te yemut foofu, am na hal jazaau al ixsaani illa al ixsaan wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya axsan wala tujaadilu ahla alkitaabi illa billati hiya axsan idfa billati hiya axsan, ak yeneen. Waaye kaddu gi nga xam ne mooy kaddu laa ilaha illallah mooy nag alxusna, mooy rafetal. Waaw, gën jaa rafet, gën jaa sell. Te rafetal mooy alxusna day tekki aljanna, day tekki ak ngëm, day tekki yowmal xiyaam. Waaw, mooy tax wa sadaqa bil xusna mooy ñi nga xam ne gëm nañ ne yowmal xiyaam dana am. Wa kazzaba bil xusna mooy ñi nga xam ne weddi nañ ko. Waaw, ñi nga xam ne rafetal nañ ñooñ ñooy am aljanna. Lillazina axsanu alxusna. Waaw, ñi nga xam ne ñooy aji rafetal ji, ñooñu day texe ñeel na leen. Waaw, mu mel ne ku naan lillazina shahidu Anna laa ilaha illa allah aljanna wa hiya al ihsaan. Ndax aljanna mooy rafetal ga gu magga. Moo tax borom bi ne woon ndax fayug lu rafet du mooy lu rafet. Waaw, fayug gëm ne yàlla mooy yàlla, fayug wéetal yàlla ak topp njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu rafet loolu nga jëf, lu rafete ne àjjana lañ koy fayee. Waaw, lu rafete ne aljanna moom lañ koy fayee. Kàddug laa ilaha illallah mooy kàddu gi nga xam ne mooy sax ba faw. Wa jaalaha kalimatun baaxiya wala kalimatan baaxiyatan fi aaqibihi laallahum yarji'un. Waaw, laallahum yarji'un, muy kàddug laa ilaha illallah. Waaw, ngëneelul kàddug laa ilaha illallah mooy lépp, te liñ ko delloo yépp ci ay aaya alquran ci lañ ko delloogun bañ tàmbalee wax ak léegi. Kàddug laa ilaha illallah mooy albaaxiyaat assaalihaat, mooy albaaxiyaat yi nga xam ne dafiy des, assaalihaat ba noppi doon yu baax. Faaw nit ki day bëgg loolu, loo xam ne day sax doon lu baax loo xam ne da koy jariñ. Almaalu wal banuun zinatul xayaati dunya. Borom bi nee na alal ak i doom taarub àdduna la, àddunaa ko moom, ay takkaayi àdduna rek la. Wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amala. Nee na yi fiy des nag te doon yu baax yi lay jariñ te doon aw yiw, nee na yooyu day mooy yi nga xam ne moo gën fa sa borom, te itam moo ëpp tiyaaba te moo jara mébét. Loolu nag mooy kàddug laa ilaha illa allah ca suñ waxtaan yële, te bu subaa lañ koy àggale, yu raglu ya, waxtaanu ñàng ya. Waxoon naa la ne kuy faatu kàddug laa ilaha illallah mujj ci làmmiñam mu dugg aljanna. Ku judd buñ koy nodd moom la ñuy wax ca nopp ya, bu màggee bay dëgëral nga moom moom lay wax, bu dee kuy tuub di dugg ci diine ji moom lay wax. Kàddug laa ilaha illallah mooy kàddu gi nga xam ne mooy kàddu gi nga xam ne mooy kàddu gu jub gi, mooy kàddu gu jub gi. Illa man adina lahu rahman wa qaala sawaaba. Mooy kàddu gi nga xam ne mooy kàddu gu sax gi. Yusabbitu llahu alladina amanu bil xawli saabiti fi lxayaati dunya wa fi l axira. Mooy kàddu gi nga xam ne ku ko wax say wax tegu na ci yoon. Wa xuulu xawlan sadida. Mooy kàddu gi nga xam ne mooy kàddu dëgg, mooy kàddu gi nga xam ne mooy kàddu gu teey gi, mooy kàddu gu baax gi jariñ boroom. Waaw, borom bi ne alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa farhuha fi sama. Waaw, mooy kàddu gi nga xam ne mooy kàddu gu teey gi. Ilayhi yas'adul kalimu tayyib. Waaye mooy kàddu gi nga xam ne mooy kàddu gi nga xam ne mooy yóbbu nit ca kàddu gu rafet ga, te kàddu googu mooy kàddu gu jub gi. Wa hudu ila tayyibi min al xawli. Waaye inna hadha al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kàddug laa ilaha illallah mooy kàddu goo xam ne man maata wa huwa ya'lamu an laa ilaha, ya'lamu annahu laa ilaha illa allah daxala al janna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku faatu te fekk tudd na ci làmmiñam, fas cib xolam ne yàlla rek mooy yàlla, mu dugg aljanna, mu dugg aljanna. Yoon waak lu fa mën a jaar ak lu mën di jànkonteel rek, àjjana mooy wàccuwaayam, àjjana mooy wàccuwaayam. Yal na àjjana doon suñuy wàccuwaay te doon seeni wàccuwaay. Kàddug laa ilaha illallah li mu ëmb bari na, li mu ëmb bari na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man shahida an laa ilaha illallah wa anni rasulullah laa yalqa allahu bihima abdun xayra shaak fihima illa daxala al janna. Nee na koo xam ne seede na ne yàlla mooy yàlla, mu seede ne man maay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent yàlla Muhammad a doon wax, moo tax mu waxee noonu. Nee na du dajeeg boroomam te ñaar yii fekk amu ci sikki sàkka lu dul ne aljanna mooy nekk wàccuwaayam. Waaw, kon laa ilaha illallah am na solo lool. Loolu ngëneel yi la ak solo sim am ak poids bu rëy bi nga xam ne am na ko ci sa dund. Léegi nag am maa jëmmi ab dogam ak koo xam ne da ko bëgg a zikar ak ya nga xam ne moo ci aju, loolu moom leneen la, leneen la, am na ci lool, neexut a waxtaane nii ci penc mi. Waaye ala kulli xaalin ab jullit na fexe ba làmmiñam saf sàpp tudd yàlla. Waaw, na saf sàpp tudd yàlla, bul xëy mukk ba jant bi so te tuddoo ko ba sab xol tooy.
Ba sab xol tooy. Defe naa lu ama am solo la ak ci niñ ko tënkee yépp nag. Moo xam laa ilaha illa Allah la, moo xam allahu laa ilaha illa Allah la, moo xam alxayyul qayyum la, ndax walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha. Turi yàlla yépp nga foofu, waaye turam wi nga xam ne nag tur la woo xam ne du melo, moom mooy laa ilaha illa Allah, te baatu allahu daa nekk ci biir ak yi nga xam ne moo ci aju yépp ci wàllu tur wu màgg woowu. Yal nañ yàlla boole nangul, yal nañ yàlla boole sàmm. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa ayyih lana min amrina rashada. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin